Ñuy déglu nit ñi ñu lay, parce que fii lii diine ji nit daganal na fi lu ne. Ay borom xam-xam daganal nañ fi naan sàngara, ay borom xam-xam daganal nañ fi tux, ay borom xam-xam daganal nañ fi lu nekk ci télévision bi fii wax nañ ko fi, ay pirig ak ay jigéen mën na def nangam, mën na def nangam, lu ne wax nañ ko fi, te ay borom xam-xam ko fi wax. Te lépp bu ñu leen waxee, borom xam-xam yooyu dañ leen a déglu, ñu indi ay lay tegal ko. Ku mel ne Abdou Khalifa Niass, chaque jour mu indi fi lu bees loo xam ne Sénégal yi xamuñ ko, seenum njàng àggu fa. Ñu bëree bëri di wax seenum njàng àggu fa, mais buñ ko laajee mu indi aw layam teg, ñu ne ah sa waay ka nekk lay la ko waral mooy dañ ko déglu rek. Beneen bi ci des mooy ki nga xamante ne moomu ci gën a métti nag mooy Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye moom Sénégal yi bayee ba ñu jël ko classé ko tege ko à côté, parce que moom arme la ko état yi def, arme la ko état yi def, mu jël diine teg ko ci kanamam. Dana xam ne li muy def lu danger la, ndax dina bis dina ñëw dina dee, te diine kenn du ko fawe. Nit mun ngay naan sàngara, Yàlla jégal la, mun ngay def mbonte gu ne suñ borom jégal ko, waaye jël diine def ko arme, xam ne li ngay wax du dëgg, ngay fabriquer ay texte di ko jéem a layal, loolu tegewul fenn. Te bëgg ndomba tànk ak bëgg àdduna rek moo ko waral, te mbiri àdduna yi day jeex. Kon na bàyyi xel loolu baax a baax. Moom Bamba Ndiaye ragalul Yàlla ci li muy def, ndax buñ fàttaliku ne moom jamono ji Abdoulaye Wade jëlee li nga xamante ni mooy monument de la Renaissance tabax ko, borom xam-xam yëpp dal ko, bindkat yi kenn ku ne bind sa bind, waxkat yi kenn ku ne wax, journaliste yi wax ji, coow li bëri ci kër diine yi. Bamba Ndiaye moomu la ñu jël booba takkal ko ndombal tànk, solal ko daal, jox ko oto, télé bu nekk mu ne fa naam daraame, toog di layal loo xamante ni diine nangu ko, aada nangu ko, ngor nangu ko, ndax alali Sénégal yi lañ ko def, te fañ ko def ñaareel ba dafa xaraam ba ñëpp boo xam ne dafa xaraam, muy ab monument boo xamante ni daanaka xërëm kese la. Loolu moom moo toogoon di ko dagan. Kon Bamba Ndiaye nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne ku jàng la ba noppi jël xam-xamam boobee di ko utiliser diine ngir am alali àdduna kese ak ngir topp buur yi. Te loolu la ci Sëñ Tuubaa waxoon rek, borom xam-xam ci buntu kër buur moom bu xamul fa muy teg tànkam rek, buur dana ko omar ba dugal ko biir safara. Léegi nag sénégalais yi nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax yu demee ne ko noonu, tey mooy tandiku nit wax rek ñu tëb attaqué ko. Seydi Lamine jàmbaar la, nim décortiqué yëf yi am na solo macha allah, mais nag na jàpp ne Seydi da kee xëy na dafa juum rek, te comme jéggul na, ah nañ ko jéggal, te ba noppi nag ñu toog ak moom mu wax. Loolu daal laa gën a déglu, nañ ko déglu mu wax, bu ko defee ñu xam fan la dëgg féete. Donte moom yaakaar naa ne li mu wax dañ ko déglu, waaye weddiwul ne Màkka fa la nit ñi war a aji jëm, ndax moom mi ngi aji Màkk, te buy julli Màkk lay jublu, jubluwul baytul maqdis. Kon loolu yaakaar naa amul benn sikk sàkk bu ci am. Ah li ci des nag mooy Sénégal yi daal nañ jël xam-xam teg ko ci seen kanam, te bu nit waxatee ñu bañ na teel rek ne damm na ñu.